Waaleykum salaam, Serigne Fall Babacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di rafetlu nu ñaan di ak ñun ci rajo Futurs Médias. Jukkib xabaaru suba si dees koy doore ak lu soxal faatuk commandant Tamsir Sané. Ñi nga xam ne dañ leen a teg loxo, ñu toll ci 13, te ñu jàpp ne seen loxo génnul ci li faatoon commandant bi. Ñooñee ña ngay kon wéy di jàkkaarloo ak yoon. Li ñu naan retour de parquet moom la ñu am gannaaw ba ñu leen defeere ca parquet bu Tambacounda. Ñu ànd ak Moussa Omar Gueye ci leeral.
Mën nañu jàpp ni ñi nu tuumaal ay defkatu njombe ñu faat commandant Tamsir Sané am nañu lu ñu naan retour de parquet, ndaxte yegsi nañu ci tribunal grande instance ci altine bi 4 waxtu ci ngoon jotee ba toftalu 30 simili. Jot nañ fa toog lu ëpp waxtu, waaye mujj ñu jàkkaarloo kii di Demba Traoré, procureur de la République bi nekk ci Tambacounda. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp 13 defkatu njombe yi nag, ci fàttali, alxames 1 fan ci weeru ut ba nagi ni si ñi ngi nekkoon fi nga xam ni moom mooy ci brigade gendarmerie bi nekk ci Koumpentoum. Ci altine bi ay booru 2 waxtu ñu indi leen ci commandement légion gendarmerie bu Tambacounda. Fekk nag am na ay daamar ak ay jumtukaay yu mat sëkk ci wàllub kaaraange yoo xam ni topp na leen. Ci fàttali, njombe soosu nga xam ni moom lañ leen di tuumal ñoo ko def ci poste finance bi nekk ci Koumpentoum, mi ngi amoon alxames 25 jàpp aljuma 26 ci weeru sulet bi ñu génn. Ñu daal di nag tuumal leen ñoo faataale bakkanu commandant Tamsir Sané. Fi mu ne nii nag gis nañ ni yegg si nañ ci Tambacounda ci altine bi yemook 5 fan ci weeru août. Ñuy xaar nag ana kañ la ñuy jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy procureur de la République bi nekk fii ci Tambacounda. Bu ñu paree ci loolu, ñu xool ndax dañ leen di jàlle fa li nga xam ne moom mooy ca ndungu sin maison d'arrêt correction, wala dañuy amaat beneen retour de parquet. Li ci kanam rawuli gët. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Démb dégg nañu ci suñu xibaar yi ñu leen di wax lu aju ci Guy Marius Sagna. La tax ñu inculpé ko, maanaam la ñu koy toppee moo di diffusion fausse nouvelle, mu di xibaar bu ñu jëlee woon ci communiqué bu bàyyee ko ci procureur de la République. Ginnaaw bi ba ñu jokkoo ak procureur de la République Serigne Bassirou Gueye ci téléphone, xam leen ne kon tuuma yooyu ak njuumte la, du diffusion fausse nouvelle la ñu tegee loxo ki nga xamante ne ji mooy Guy Marius Sagna. Du loolee lañ koy toppee. La ñu koy toppee moo di fausse alerte au terrorisme, maanaam di yëglu ko terrorisme te yëf ya taxawul. Loolee kon la ñu koy toppee. Ginnaaw bi sax ci la ñu jooy di njuumte gi ba jël tuuma yi tax ñu teg loxo Guy Marius Sagna, daal di koy bind ci communiqué, daal di koy séddale. Jëwriñ gi ñu dénk njàngale mu ka njàng mu kaw mi di enseignement supérieur sàkku na ci université privée yi ñuy góorgóorlu ci anam yi ñuy jàngale ndongo yi, mu di qualité enseignement bi gën a jëm ca kanam. Lu aju ci bor bi nga xam ne état bi amel na ko université privée yi, mu toll ci 10 milliards ak 2, 8 ya fay nañu ko. Cheikh Oumar Anne, jëwriñ gi ñu dénk enseignement supérieur, sàkku it ci ñaari wàll yi, mu di état bu Sénégal ak université privée yi daal ñuy amal kon ay waxtaan. Moom jëwriñ gi ñu dénk enseignement supérieur, démb la doon nimmiku université bu Gaston Berger. Ba mu fa demee, gis na fay liggéey yu ñu sumb tey yeggul looleet ak yenn yi nga xamante ne ji kon mu di château d'eau bi nga xam ne ña nga koy tabax foofile. Gambie la ñu jëm. Ñi newoon ay nit yu jege woon lool Yaya Jammeh, ñu leen di woowee ay jàngulaar, ñu jàppoon leen, tegoon leen ci, maanaam tëjoon leen ci kaso bi. Gannaaw ba ñu leen auditionné ci kanamu commission vérité et réconciliation, mu jóge kon dañu leen a bàyyi. Bàyyi nañ leen ñu dem. Bàyyi googee ñu leen bàyyi nag, bari na ci ñoo xamante ne ji ña nga ca Gambie te seeni mbokk faatu, ñu ne ñooñu Yaya Jammeh yooyu ñoo leen faat. Am nañ lu leen metti ci bàyyi gi ñu leen bàyyi. La tax ñu bàyyi leen, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci ministre de la justice bu Gambie, moo di def nañu ca kaso ba 2 at te yoon mayu leen ñu garder leen ci kaso ba lu ëpp kon 24 weer. Loolee su amee te amuñu lu ñu leen di toppee, amatuñu droit kon tëye leen ca kaso ba, moo tax kon ñu génne leen. Waxtaanee wàllu tàggat yaram ci jukkib xabaaru suba si ci rajo Futurs Médias. 10 basketkat yu jigéen yu Sénégal yi war a maanaam teewal Sénégal ci afro basket bi, xam nañu leen. Fàttali bala ñuy sori ndax afro basket boobee 10 fan ci weeru août ca lay tàmbali, ma ngay amee ca Dakar Arena. Ñan ñoo nekk ci liste boobee? Bokk na ci Bintu Jéeme, Mame Jojo Diouf, Yacine Diop, Ndeye Sène, Asto Traoré, Lalla Wana nga ca, Leena Ñang ma nga ca, Mame Marie Sy ma nga ca, Kumba Sarit ma nga ca liste ba, Fatou Diagne ma nga ca, Maymouna Diarra ma nga ca ak Aïda Fall. Ñett la ñu recalé, mu di Mathilde Diop, Ndeye Khadijatou Dieng ak kii di Ndeye Thiama Camara. Sëñ Fall.
Mathilde Diop sa basket kat.